Parce que am na benn prophète boo xam ne Yàlla da koo tagge noonu. Mu ne: waskur fil kitaabi Ismail innahu kaana saadiqal wa'd wa kaana rasulan nabiyan wa kaana ya'muru ahlahu bi salaati wa zakati wa kaana inda rabbihi mardiyan. Waa kay.
Tey soo ko doon tekkil loolu.
Waaw, mu ne yonent bi fàttalikul téere Ismail, yonent bi doomu Yàlla, yonent Yàlla Ibrahim, moom yonent la. Mu ne innahu Ismail moomu saadiqal wa'd, ku fonk rendez-vous la. Wa kaana nekkoon na rasulan di yonent, nabiyan di koo xam ne dañ koo révélé. Wa kaana nekkoon na tamit ya'muru di digal ahlahu waa këram bi salaati ci julli wa zakaati ak joxe asaka. Waaye nag wa kaana inda rabbihi mardiyan, Yàlla nee na fii ci man gërëm naa ko. Waa kay, waaw, kon ku fonk rendez-vous rek Yàlla mën na laa gërëm, te moom fonk na rendez-vous quoi.
Wor.
Waaw, wor, waaw, mooy li ma la wax, wallaahu laa yahdi kaydal xaa'iniin, Yàlla moom du jubal pexem workat. Waaw, loolu ñëpp a ko dégg. Waaw.
Xale yi nga xamante tey.